Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Tey nag ñu indi leen gént seetu. Seetu dina firi daraja, dina firi wilaya, dina firi jigéen ci ak wàll. Kon ku gént yor seetu di ko jox nit, koy dénk sa alal la. Bu fekkee danga nekk di wut soxna it, nga gént ñu jox la seetu, koy soxna sooy jot la, waaye day nekk soxna su bëgg àdduna te naqare yor. Góor bu fekkee dafa gént di seetu fekk soxnaam ëmb, mën na nekk doom ju góor jumuy am. Batay jigéen bu fekkee dafa ëmb gént di seetu, batay mën na nekk doom ju jigéen. Boroom palaas nak, wala lu melni buur wala boroom pal, ñaare bu génte di seetu mel ni ku ca yëg boppam, dana nekk ak folliku ci moom, ndax day nuru ngistal, maanaam di yëg boppam, di gis boppam daal, di seetu gis boppam bu yëg boppam ne man nakate nii laa toll wala nii laa mel. Loolu dana tekki ak folliku ci moom. Batay kuy seetu gis sa bopp kanam gu leer, dana nekk naataange. Bu fekkee dangay seetu gis sa bopp kanam gu lëndëm, dana tekki naqar wooy am. Batay bu fekkee dañ la jox seetu, kala koy jox xamoo ko, ci gàttal fekkoon nga ne ci ay jafe-jafe, nga xool ci ngay seetu sa bopp, dana tekki faju aajo, dana nekk faju aajo ñaare. Ku gént yor seetu yu bare bari, loolu dana tekki alal, dana tekki aw jigéen, ndax dafa bokk ci bagaas ci jigéen. Ku gént yor seetu, seetu bi toj, loolu yaakaar ju tas lay doon, na tekki yaakaar ju tas. Nga gént yor seetu, seetu bi toj, na nekk alal juy yàqu wala ko yaakaar ci moom yaakaar ji tas. Batay kuy seetu bëgg gis sa bopp, mënoo gis sa bopp, seetu bi lëndëm, loolu dana tekk lëndëm lëndëm xol wala aajo joo xam ne fajoo gut, loolu dana koy tekki. Kon mbokk yi, ci gàttal daal, li ab tënk la ci loo xam ne boo ko jàppee, boo ko gisatee, dañ ci am ay bunt incha Allah. Ngeen way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.